Dal leen jàmm ci Fàttali TV, seen bi nga xam ne moo leen di fàttali seen diine. Yow mi nga xam ne dañuy doog a dab, ñu ngi lay ñaan nga abonné te boo paree bës cloche bi ngir di mën a jot suñu ay notification ci bépp vidéo bu ñu dugal. Bul fàttee aimer, partager wala sax commenter ngir jëmmi diine ji. Ak Fàttali TV, seen biy dab seen bànneex.
Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Awnaka ya muinu wa bika nastain. Alhamdulilahi waxda wasalaatu wasalaamu ala man la nabiya baxda. Subhanaka la ilma lana ila ma allamtana innaka antal alimul hakim. Waj'al kalaami rasidan wa mursida wa fikrati nawir wa xalbi arsida. Anta allazi allamta luqmaan al hikam faliyahab bil Mustafa xayra shaham. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziyaare te di leen ndokkeel ci fi ñu leen daan nuyoo ci seen bii di Fàttali TV, sunu diine, diine mooy sunu yitte. Mbokk yu tedd yi, xam ngeen ne ñi ngi jub weeru tedd, weeru màgg, muy sahra Ramadan, muy weeru bari ngëneel, bari tuyaaba lool, te jaam bi war cee màng boroomam subhaanahu wa taala. Bala ñoo dugg ci waxtaan wi, tomb bu njëkk bi ak ñaareel bi ak ñetteel bi, dañuy dund nit ki nga xam ne mi ngi dund weeru koor, ci nan ak nan la war a dundale weeru koor. Ndax sunu boroom subhaanahu wa taala bokk na ci weer yi gën a màgg, weeru koor moo gën a tedd ci weer yi. Ndax weeru koor li tax mu gën a tedd, alquran al karim, ku ne xam na ne weeru koor ci la ko sunu boroom wàcce. Mi ngi ko wàcceel yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci guddik laylatul xadar. Bi mu koy wàcceel su yonent bi, mu jóge ci lahul mahfuus ñëw ci asamaan su mujj si. Ñu koy wàcceel yonent bi sallallahu alayhi wa sallam leetar par leetar, waaye saar par saar, aaya par aaya. Ba ci waxi boroom xam-xam yi nee nañ alquran jooju wàcc na lu mat 23 at ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon alquran diirub ni muy wàcce ba ni fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jóge, dafa ñëw rek di xibaar ak di gindi yonent bi, di ñu jottali waxi sunu boroom subhaanahu wa taala moom alquran. Waaye kañ la wàcc? Ci biir weeru koor. Kon weeru koor ngëneel a ngi noonu feeñ na ci. Bu ñu xoolee bis bi mu wàcc, muy guddig laylatul xadar, sunu boroom wax ne dinaa leen defal genn guddi goo xam ne moo gën junniy weer. Ndax 80 at ak lu topp la nitu yàlla ba doon xeex ci jaamu yàlla, lu nekk mu koy daj, di xare, di sonn. Sunu boroom subhaanahu wa taala mañu ko ci guddi genn guddi, muy guddig laylatul xadar. Sunu boroom wax ci alquran saaru tedd, mu ne inna ansalnaahu, wàcceel nañu leen, wàcceel nañu leen fi laylatil xadri, ci guddik laylatul xadr. Foofu da wax inna ansalnaahu, waaye sunu boroom tuddul alquran. Li tax tudd ko mooy ak màggam ak teddaayam ak rëyam ak màggaayam moo tax mu xam ne ñépp danañ xam ne alquranul karim lay waxal. Inna ansalnaahu, wàcceel nañ leen fii laylatil xadri, ci guddik laylatul xadr. Ndax xam ngeen laylatul xadr? Laylatul xadri xayrun mina alfi sahrin, mooy guddi goo xam ne moo gën junniy weer. Nga xam ne kon alquran ci bis boobu la wàcc, ci guddi googu nga xam ne bari nga ne lool sunu borom subhaanahu wa taala. Kon weeru koor ñëw, Sunu boroom wax ci Alxuraan ne man maa farataal ci yéen koor na ma ko farataale woon te ñu njëkk ña. Mu nekk guddi goo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na képp koo xam ne yaa ngi dundal weeru koor ci di ko woor ak di ko taxawee di ko julli, sunu borom dana la jéggal mboolem say bàkkaar. Man xaama ramadaana imaanan waxtisaaban xufira lahu maa taxaddama min sanbi. Kon mi ngi noonu, képp koo xam ne yaa ngi dundal weeru koor ci jaamu Yàlla, topp ndigal Yàlla yi, bàyyi tere bi ak di ko dundal ci ay julli guddi ak sax ci tuub, te saw làmmiñ ci lépp lu ñaaw, sunu boroom dana la jéggal mbooleem say bàkkaar. Koor nag nekk loo xam ne doomu aadama bi war na cee bàyyi xel. Mooy bu leen jàpp ne nit ki rek jëmmam rek mooy woor. Waxtu wu nekk dañuy bëgg soo wooree na sa làmmiñ woor, sa tànk woor, sa bët woor, say loxo woor, sa cër yépp woor. Ndax doomu aadama bi loolu la sunu borom subhaanahu wa taala sàkku ci moom ngir bu wooree mu tee gémmiñam ngir sunu borom man koo nangul kooram. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne képp koo xam ne da ngay woor te mënoo fekk sa làmmiñ ci wax ju ñaaw, mënoo téye sa tànk ci dox jox ju ñaaw wala jëf-jëf ju ñaaw, sa koor googu day amul benn njariñ. Mu nekk weer woo xam ne weeru wata weeru matta profitoo la ci lan tuub say bàkkaar. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na man dey ki ma jaaxal mooy ki nga xam ne weeru koor ñëw na ba dem te sunu boroom subhaanahu wa taala jéggalu ko benn bàkkaaram. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na kooku rek man moo ma jaaxal. Te kooku day wane ne sunu boroom da koy dàq ci yërmandeem. Ndax lan? Barabu ñaan la, waaye barabu jéggulu sa boroom la, waaye barabu yar sa bopp ci képp ku la gis ràññee na yow mi kat daan nga woor. Waaye mbokk yi, bi ñu gisee sunu mbokk faalin yi ak jengeen yi ni ñuy woore, bu weeru koor jotee da ngay daal di gis ne bu ndogu jotee rek dañuy daal di jëli seen mburu ñëw teg. Lu nekk nag ñu bëgg koo def ci mburu mi, daal di lekk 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 bay ba sonn, yëkkati potum ndox naana naan bay bëgg a dee. Xanaa xamu ne koor ñu bari ñu ngi yokk dépasse, waaye xanaa xamu ne koor dépasse daa war a wàññiku. Koor dépasse dafa war a wàññeeku, waaye ñu baree bari dañuy jël ne maanaam koor kat dafa metti, ndax bu weeru koor jotee da ngaa war a dajale loo am rek yokk dépasse yi def nangam ak nangam. Déedéet, weeru koor bu ñëwee li nga lekk, li nga doon lekk sax dafa war a wàññeeku. Ndax lan? Koor mën a def jeexital ci yow, ndax jaamu Yàlla la. Te itam ñu bàyyi xel ne sunu boroom subhaanahu wa taala bi nga xam ne moo ñu teg koor, Yàlla jékki-jékkul rek teg ñu ko. Sunu boroom dafa ñoo natt, xool ñu xam ne dem ba xam ne mën nañu ko, moo tax sunu boroom subhaanahu wa taala teg ñu ko muy weeru koor. Ndax Yàlla moom du teg jaam bi lenn loo xamante ni ji nekkul loo xam ne mënu ko, lu mu man rek moom la koy teg. Kon ñu góorgóorlu ci tuub, ndax istixfaar dafa nekk loo xamante ni ji bariwaa na koo xam ne da nga koy gis tey mu toog ne la man de samay mbir da doon dox waaye dara doxatu ci, man de damaa tëju, man de daa mel ni dañ maa def dara, daa mel ni nangama ma jàpp. Fekk na wallaay dara jàpp la, bakkaar rek xëy na moo la jàpp te mënoo tuubal sa borom subhaanahu wa taala. Léegi boo setee ci ay bàkkaar rek faw suñu borom dana defal xéewal. Ndax am na ku ñëwoon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko man dey damaa bëgg doom. Mu ne ko alayka bi istixfaar, demal nga tuub say bàkkaar, nga tuubal Yàlla. Mu ñëwaat ne ko damaa bëgg alal. Mu ne ko alayka bi istixfaar, demal nga tuubal Yàlla. Mu ne ko damaa bëgg àjjana.
Mu ne ko alayka bi istixfaar, demal nga tuubal sunu borom subhaanahu wa taala. Kon sunu borom ndeke boo ko tuubalee faw faw sunu borom daf lay defal ay xéewal, ndax faxul istaxfiru rabbukum innahu kaana xafaaran yursilu samaa alaykum midraaran wa yumdikum bi amwaalin wa baniina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhaaran maa lakum laa tarjuuna lillahi waqaaran. Léegi nag dalay may doom, dégg ngeen, di la may alal, waaye nag di la tabbal aljana. Kon yéen ñi gëm Yàlla, na ngeen tuub dellu suñu borom. Ñu dellu suuratu Tahrim, suñu borom daf koy wax, am na aaya bu yaatu boo xam ne jataay bi du ko laaj. Yaa ayyuhal lazina aamanu tuubu ilallahi tawbatan nasuha asa rabbukum an yukaffira ankum sayyi'atikum wa yudxilukum jannatin tajri min tahtiha al-anhaaru. Xam ne sunu borom day wax ne yéen ñi gëm, tuubal leen Yàlla tuub bu sell, su ngeen ko defee Yàlla jéggal leen seeni bàkkaar, wottel leen ko aw yiw. Waaye nag Yàlla du ca yam, waaye daf leen di tabbal aljana, aljana joo xam ne sax ay dex mooy daw ci suufu aljana yooyee, al anhaaru, ay dex moo fay daw ci suufu aljana yooyee. Kon doomu aadama bi war a tuub, war a sellalaat jëmmam ci defar jikkoom, ci profitoo. Képp koo xam ne noonoo woon nga ko ci weeru koor wii ñu jëm, bala koor gee ñëw, nanga ko woo baalu ko àq. Képp koo ameloon àq te am loo ko fayee, na nga jox ak sa tànk fay ko ko. Soo amul loo fayee, na nga ko teewal sa kanam, jéggulu ko. Waaye nag saa yoo amee nag nga dem fay ko, ndax àq ji dox diggante nit ak nit, loolu suñu borom da cee am ak maandu. Waaye àq ji dox sa diggante ak sa borom, sa borom nee na man day sama si walaayoor teg sama ndox, teg sama ifons, tegal leen kéréo. Képp ku def bàkkaar bind, boo cëppee ci ifons bi, boo ne astaghfirullaha daal di tuub, suñu borom daal la koy jéggal ci sensé. Waaye bàkkaar bi nga xam ne daa dox sa diggante ak nit, moo xam da nga koo jëw, wala nga xas ko, wala nga yàq ab deram, kooku day bàkkaar boobu de lay tax sunu borom jéggal la ko. Ah, mooy nga dem ca ki nga xam ne moom nga ko séqaloon, nga ne ko ah, man kat maa ngi jéggulu. Mbokk yi, bu kenn rëy, ab jullit du noonoo ab jullit. Ki nga nekkal ci kër gi, yéen a bokk ndey ak baay, sa rakk la, Yàlla dogal ngeen jaarewu leen ab taal. Yow mi nga xam ne yaa nekk ak moom, boo ko rombee rom nuyuwu la, bu la rombee nuyuwu la, soo ko rombee dee ko nuyu rek. Soo ko nuyoo, nuyu ko, nuyu ko ba mu sonn nag, mu tegu la fenn, su boobaa nag nga dem jàkkaarloog moom, ah, wax ak moom. Donte moo la tooñ sax, dañ ne la na nga am oyof dem ci moom ne ko ah, diw kat, wax dëgg Yàlla sama gis sama diggante ak yow kat, ni ma gis ñuy doxale ci kër gi, wax dëgg Yàlla neexuma. Noonu de damaa bëggoon bu fekkente ne sax suñu jafe-jafe yooyu ñu amoon man ak yow moo waral lii, ah, man de maa ngi lay tuubal di la jéggulu, te xam ne man su ma sañoon sama diggante yow jàmm dong nga ciy nekk. Loolu de ku xamoon li ci nekk ci tuyaaba ak ku xamoon li ci nekk ci sunu borom di la ko fay ëllëg, da nga daw képp koo xam ne noonoo na la, da nga daw dox ak sa tànk insha allahu rabbi, fas yéene koo jëm ngir jéggalu ko sunu borom subhanahu wa taala. Kon koor mi ngi noonu, bu ñëwee yow mi nga xam ne yaa ngi séntu weer wi, kii yéene bu xasee gis weer wi ba jàkkaarloo ak moom, kooku day mën naa yéene ne fas yéene damaa woor weer wépp. Yéene jooju day mën naa continuer ba weer wi jeex. Waaye bu fekkente ne da ngaa am ngànt nag ci biir weer wi, bis booy wooraat da nga yéene waat. Bu fekkente ne jigéen la nag, mu dem ba ci biir koor gi mu am ngànt, ba Yàlla dogal mu set ci biir koor gi bay duggaat, kooku moom bis bu ñëwaat, bis bu ñëw da koy yéenewaat. Ki nga xam ne yéene woon na sax bi weer yi feeñee, yéene ne fas yéene maa weer woor wépp te amu ci ngànt sax, kooku tam sopp nañ ci moom guddi gu jot mu yeesalaat yéeneem. Waaye bu ko defut tamit, yéene ju njëkk ja dana yóbbaale lépp. Kon mbokk yi, lii mooy seen première jataay ci waxtaane koor ak li nga xam ne moo di ay jaar-jaaram incha allah rabbi. Ñu seq kook ay boroomi xam-xam, ay ndaw ñoo xam ne danañ ci indi seen xam-xam. Yeneen jataay dinañ indi incha allah xasida yi nga xam ne Sëriñ Tuubaa bind na ko ci koor, xasida gu ci mel ni yaa xayra dayfin gi ni jàpp ne moom la ci njëkk a bind, ak faasal lazina afaso moom itam, ak yaasal busaaraat yi. Incha allah ñetti jataay xasida yu yëpp bëgg nañ koo indi ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, fas yéene koo leeral ngir jële ko ci làkku arab yóbbu ko ci olof, Te néew ci xam-xam lool te gàtt ko ci, waaye dimbali ko Yàlla subhaanahu wa taala. Lu ciy dëng rek, ñuy ñaan boroom xam-xam yi nañ ñu ko jubbantil. Kon ki leen doon defal seen émission Daxwatul Xaq fi sunnati xayri xalqi mooy Cheikh Sidil Muxtaar Diagne. Di leen wax ne seen page Fàttali TV mi ngi noonu, di leen abonné tey partagé tey xaar mbooleem suñuy waxtaan ci biir Fàttali TV. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Dal leen jàmm ci Fàttali TV, seen bi nga xam ne moo leen di fàttali seen diine. Yow mi nga xam ne dañuy doog a dab, ñu ngi lay ñaan nga abonné te boo paree bés cloche bi ngir di mën a jot suñu ay notification ci bépp vidéo bu ñu dugal. Bul fàttee aimer, partager wala sax commenter ngir jëmmi diine ji. Ak Fàttali TV, seen biy dab seen bànneex.